Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbi wa man tabiahum bi imaanin wa ihsaanin ila yawmi ddin. Bokk yi di bokk yi tedd yi, bokki jullit yépp, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi feeñal jëkk jotaay bii nu am ak sunuy mbokki bopp ci war a tontu ci ay laaj ci li ñu booleek weer wi di weeru gàmmu. Ak lu waral saa bu ñëwee ba feeñ, moom weeru gàmmu, saa bu feeñee sunu maam ju baax ja, maam Sidi El Hadji Malick radiyallahu taala anhu, daan lal burdu gàmmu. Moom fuñ ko waxe xel dem jëkk ci Tiwaawoon. Da ngay seet sax ba nga nekkee xale, booy nee gàmmu, daan gàmmu Tiwaawoon, doon defa tabarakallahu yaatu na ba fu ney gàmmu, na ko maam Xaaj Malik indee woon ci radiyallahu taala anhu. Bu weeru gàmmu masaana feeñ, te mooy rabiul awwal. Rabiul awwal, wolof di ko wax lolli bu jëkk, ci la yonent bi alayhi salaatu wasalaam ganee àddina ca bésu fukkeel ba ak ñaar, doonte bés bu jëkk baak bu ñaareel baak bu ñetteel ba am na ñu wax ni werante ci am. Dégg nga dañu ci Seyd Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum mu wax ni radiyallahu taala anhu, maamam Xaaj Malik Si radiyallahu anhu maam moo wax ni yonent bi lu weesu Yàlla ko yónni, Abdullahi di baayam, Aminatu di yaayam, léppam dañ koy werante. Looloo waral am ñu wax ni ci weer wii di lolli bu jëkk, ci bés bu jëkk ba ca la gane àdduna. Am na ñu wax loolu, am ñu ni ñaareelu bés ba la, am ñu ni ñetteelu bés ba la, ba ca fukkeelu bés ba am na ñu ko wax. Fukkeelu bés ba ak benn kenn tudd ko, kon ganewu ci àdduna ndax kenn waxu ko, bokkul ci werante bi. Fukkeel ba ak ñaar nag, ñi ëpp ci boroom xam-xam yi ñoom nee nañu ci fukkeel ba ak ñaar ci la gane àdduna, te maam Xaaji Malik ci ñi ci la bokk. Waaye ormaam bu muy sédd boroom xam-xam yi tax Burdatul Madih nekk fukki bunt, mu ne kon bu weer wi teroo, guddi gu jot rek dinaa ko tëral, woy ko, waxtaan ci, jublu ci màggal bés bi yonent bi gën a àdduna alayhi salaatu wasalaam, ormaalee ko ñi wax ni ci bés bu njëkk bi la, bésu ñaareel bi noonu, bu ñetteel bi noonu, bu ñeenteel bi noonu, ba fukki bunt yi jeex. Comme fukkeel baag benn kenn tudd ko, mu ne na ko def bésu noppalu. Fukkeel baag ñaar na nga xam ni ñu ëpp ci borom xam-xam yi moom la ñu tudd, te moom ca la bokk, mu lal gàmmu ko nag fanaane màggal guddi googu nga xam ni ci la yonent bi alayhi salaatu wasalaam gane àddina. Mu nekk di bés boo xam ne dafa ànd ak i barkeem ak i xéewal ak i teraangam ak i leer yi boppam. Fekkoon laata muy ñëw moom alayhi salaatu wasalaam, lu jiitu ak juddoom, dafa am fu àdduna bi toll woon. Lëndëmu tooñ bari woon na fi, lëndëmu ku rëy bari woon na fi, lëndëmu ku réer bari woon na fi. Adduna bi nag Toll woon foo xam ni soxla lu fi jële yooyu. Moom nga dégg Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum radiyallahu taala anhu di wax naan Yàlla moo mel ni ku jékki-jékki sëpp kaw suuf, gis ni kaw suuf mi ngi bëgg a yàqu ndax càggante nit ak càggantey bari bàkkaar yu ko fi dale. Nee na mu dellooti mel ni ku sëpp, gis ni nit bi mu wàcce woon ci kaw suuf ngir mu wuutu ko fi nekk xalifaam, nit it mi ngi bëgg a alku. Nee na mu xam ni moom Yàlla subhanahu wa taala nekkam di li mu doon, di buur, di boroom, di buur bi amal ëpp na, nekkam di li mu doon ëpp na àdduna kaw suuf xëy yàqoo noonu ndax càggante nit. Nit mu fi tànnoon tamit def ko muy xalifaam ci kaw suuf, moom it yërmandeem ëpp na muy xëy rek di alkoo noonu ci kaw suuf. Mu ñu nag foofu la yërmandeem melee ni lu soppalu ko jëmm, ni ko yónnil Sayyidina Muhammad ndax moo mën ca lee dara. Sallallahu alayhi wa sallam. Leeram googu nag bi muy jege si ci la doon puusaale lëndëm yooyu fi nekkoon di ay tooñ ak jaamu xërëm ak yépp. Alayhi salaatu wasalaam ba mu ganee àdduna, moom nga dégg mel ni àdduna dafa noyyiwaat, wane ak mbégte. Wulidal huda, Ahmed Shawqi ca wayam wa, jëmmi njub juddu na. Lu tax? Jëmmi yërmandey sunu boroom subhanahu wa taala moo gën a àddina. Jëmmi yërmandey sunu boroom subhanahu wa taala moo gën a àdduna. Aynu rahmati rabbaniya. Alors mu nekk nag di xew-xew boo xam ni bés boobu la ñu wax ni xaj ak muus ñoo gën a jubadikoo, waaye keroog ba sang bi gane àdduna dañu doon seetante ñoom ñaar pour fóonante, ndokkeelante ci gan ak àdduna yi yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Loola nag fa tabarakallahu di dox, di dox, di dox, màggal koog dégg nga, di ko bàyyi xel pour saa bu ñëwee ñu def lu mel ni lii ñuy def, te delloo ko ci alquran ak sunna. Alayhi salaatu wasalaam da daan def bésu altine bu ne da ko daan woor. Bañ ko laajee lu tax bésu altine bu ne nga ne ko woor, mu ne ci laa gane àddina sallallahu alayhi wa sallam, pour sante ko Yàlla. Yàlla subhanahu wa taala wax ci téeréem bi de alquran ni inna Allaha malaikatahu yusalluuna ala nabi yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Gàmmoo ngoog, gàmmu boo ko dugalee foofu mu am fa place, jekk fa lool. Yàlla nee na man ak samay malaayika yépp ñu ngi julli ci sama soppe bii di yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Kon yéen ñi gëm, kon jëw leen julli si ci moom. Moo tax bi ñuy julli ci moom mel ni xamuñu nu ñuy jullee ci moom. Bi ñu ko laajee yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu wax ni dañuy naan allahumma salli ala Muhammadin. Modeste moo tax waxul ala sayidina Muhammadin, ndax dafa modeste. Loolu moo lay déggloo ni du moom mooy toog ni dafay gàmmul boppam. Moo lay déggloo ni du moom mooy toog ni dafay gàmmul boppam alayhi salaatu wassalaam. Waaye njaboot mën na koo gàmmul, feeñal ci mbégteem ci gane gi nga xam ne gane na ko alayhi salaatu wassalaam àdduna, nekk nag ki nga xam ne mooy xettali si àdduna bi ngir jukkee ko ci lëndëm gu metti gi mu nekkoon, pour teg ko ci yoonu leer ak yoonu njub ak yoonu texe.
Moo texeel àdduna bi, sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo waral bu weeram bi ñëwatee, na ko maam ya daan defee, maam Xaaji Malik ak ñi mu ko doon na leel, ñu koy doon ba fii, tabaarakallah, ñu def taxawaay bu ni mel, defar ko yépp ci daraja yonent bi alayhi salaatu wassalaam, di ñaan nag Yàlla nangul nu ko. Maam Xaaji Malik bàyyi fi ay njabootam, tabaarakallahu, maam sëñ Babacar Sy ak rakkam yu baax yi, ridwanullahi alayhim ajmain, ak njabootam gu baax gi, ridwanullahi alayhim ajmain. Fa tabarakallahu, ñu di ko doxal, di ko rafetal, fa tabarakallahu ahsanul xaalixiina, ba fii ñu toll tey, mu ñëw ba ci sët yi, mu ñëw ba ci sët yi. Yàlla dogal tamit taxawaay am bu dee ci wàllu daairatul mustarshidina wal mustarshidaati, Yàlla boole ñu coog sëñ Mouhamadul Moustapha, barakallahu, mu di ko doxale na ko ko waajuram joxe woon ndigal, mu di ko tàntal ci kursi bi, mu ñëw di ko defal boppam, moom Seyd Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum. Am na atam mu wax ni fu ñu ko tàntale moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, buñ ko yëgee buñ ko yëgul, jaar na fa. Kon fu ñu ko tàntale ba ñuy teew, bu guddi nga jotee, na ñëpp teewlu présence am, te mooy jaar gi mu fay jaar alayhi salaatu wassalaam. Loolu mu bokk ci li ñu war a bàyyi xel. Mu nekkit di guddi goo xam ni dañ ciy feeñal ay njàngale yuy dellu ci jikko yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak na mu meloon. Ginnaaw moom la ñu Yàlla joxoñ ni nañ ko roy, wala kum fi rasulillahi uswatun xasana. Biographie am nag, comme ni ko maam Haaji Malik indee ci téeréem bi ba mu jeex, ñu ko ci fa tabarakallah sunu xaalixiina fàttaliku, di ko ci teewlu, di ko ci seet yi ñuy roy nag ci moom ba mën cee yége ak yokkute, way ci ba sunu xol sedd féex, waxtaan ci, waxtaane ci ki ñu amul kudul moom, te mooy Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Waaye bu ñu fàtte atam la sëñ Cheikh waxoon fii ci kursi bi, ni woon: wa tilkal ayyaamu nudaawiluha bayna annaas, ci na muy soobe Yàlla subhaanahu wa taala. Vertu yi nee na not ci kaw tendance yi. Nee na jamono toll woon na foo xam ni vertu yi ñoo notoon ci biir tendance yi, waaye nee na dem ba tolluwaat foo xam ne léegi tendance yi ñoo not ci biir vertu yi. Ñëw ceeg njàngaleem bay indi wax bu mat di xalaat, di mat di bàyyi xel, te mooy mbooleem jikko bu taxoon Yàlla wàcce yonent, muy jikko yi nga xam ni ñooy yu neex ya Yàlla, ñu ngi fabu benn par benn di ñibbil yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te bu jeexee àdduna tukki. Tuddoon na ca no ko maamam tudde Hajj Malik, ndax radiyallahu taala anhu dafa ñu dañu laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: ndax Jibril dana wàcc sa gannaaw, gannaaw boo dundee ba wuy ji sa borom, ndax Jibril dana ñëw sa gannaaw? Mu ne dana ñëw, waaye 10 yoon dana ko wàcc sama ginnaaw. 10 yoon yi muy wàcc sama gannaaw nag du indi, bi ma fi nekkee day indi luy jariñ xeet wi, di jariñ jaamu Yàlla yi. Waaye bu ma demee wuy ji sama borom, dina wàcc 10 yoon, waaye du indi, day fekk lu doon jariñ mu yëkkati ko yóbbu jox Yàlla. Ba mu ci jëkk tudd ci 10 yooyu mooy yum nun, barke suuf day dem, te nit ñey mel melokaan yoo xam ni jikko yey feebar di wàcc, di feebar di wàcc, di feebar di wàcc, ba ñu mel ca melokaan woo xam ni Wàccam bu jëkk barke suuf lay rocc yóbbu. Su boobaa suuf dootul ñoralati meññeent yi. Ay pexe rek. Fruits yi danañu bari, légumes yi daañu bari, waaye barke ba dootu ca amati. Léeg-léeg ma joxe misaal mi ci naana. Ku xam bu jëkk naana, benn xobu naana boo ko daggee ba taf ko sa bakken, wala mu toll fee rek mu xeeñ la. Léegi xoolal ni xobi naana yi toll, rëy, bari te dara. Kon barke suuf dem na. Bëgg ngir Yàlla bu wàccee bi ñaareel bi yoon, moom lay jël yóbbu. Yërmande bu wàccee ñetteel bi yoon, moom lay jël yóbbu. Màndu bu wàccee ñeenteel bi yoon, moom lay jël yóbbu. Yii yëpp benn par benn, seetal ndax des nañ fi am déet. Xaya, kersa, bu wàccee beneen bi yoon, moom lay jël yóbbu. Muñ bu wàccaatee, moom lay jël yóbbu jox Yàlla. Dootoo gisati ku muñ, ñu ñàkk pexe ngay gis. Noonu la ko limee, topp ko noonu. Zuhd, dëddu àdduna, ñu koy xëccoo ak di ko xintewoo rek, ñoo fi des su boobaa. Ragal Yàlla dana ko fi jële yóbbu. Serigne Cheikh di ko lim ba ni ñaara fi des di dëgërlu, di bañ bañ lu, waaye ci tekki seen ngemb lañu jëm, mooy Alxuraan ak lislaam. Nee na ñoo fi des di bañ bañ lu, waaye bu taxawaay amul, ci tekki seen ngemb lañu jëm. Taxawaay ba nag pour mu am mooy la sëñ Cheikh waxoon ni mag ñi bu ñu seetoon ba xam ne àddunaa ngi bëgg a yàqu, lañ ko daan réparer ba mu baaxaat mooy delloo siwaat jikko. Te delloo siwaat jikko nag buñ koy def wax bu yonent bee tax, moo waral gàmmu, moo waral gàmmu. Su ko defee nag, comme àdduna dafa tëddee noo xam ni mag ñi ñoo ko tënk ci benn baatu wolof, léeboo ko ibra du jag, mooy àdduna. Ibra du jag, ñu léeboo ko noonu àdduna, maanaam kenn mënu koo defar. Waaw, kenn mënu koo, yaay jéem a jéem la nga mën rek, waaye du tee rek mu demee ni nga xam ni moom la ñuy demee di yiy faral di am. Tàmbalee ca kër yonent bi alayhi salaatu wassalaam, tàmbalee ca kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sunu benn maam ju baax ju nekk fii ci Touba, ñu ko wax maam Cheikh Moussa Ka, dafa am lu mu ci indi ci benn wolofal di wax naan la xew ca saaba ya ginnaaw yonent ba, kenn waru koo wax ku xamul baatin ba. Waaw, la xew ca saaba ya ginnaaw yonent ba, waree su koo wax ku xamul baatin ba. Waaw, ndax lu ne xew na ginnaaw yonent bi, ndax dellu ni am na ci mbir yoo xam ni làmmiñ du ko laal, waaye am na ci mbir yoo xam ne def na ko misaal. Teg ci ni fa wajabal imsaaku amma shajara, waaye danaa leen ci mosal tey jii dara. Ndax ku xamul baatin mu dolli ko ku waar, ku xam arab na seetu nuru labsaar. Xam nga ku doon doonnaale Hajj Malik Si radiyallahu taala anhu, ni mu doon na yonent bi, noonu la doonnaale woon ya ca këram. Ma ciy profité di joxe nasiha, maanaam di laaye biir pour ñu bokk ko, pour ñu bokk ko, laaye biir pour ñu bokk ko. Mooy ginnaaw yonent bi lu ne am na, sallallahu alayhi wa sallam. Yéen ci mën a tudd indiwaat na ko, ndax dafa ni ginnaaw rasulullahi ak siddiqu la ñu rendi Ousmane, dellu jëm Faaruq. Ousmane nag gaaw nañu kër ga, wër nañ ko, encercler ko arbaina yawman wa tisatan, lii doon ne fecci war ma. Toppee ko noonu, toppee ko noonu, nga gis ni lu xew kër yonent bi xew na kër Sidil Xaaji Malik radiyallahu taala anhu. Waaye dafa am wax boo xam ne sama waajur moo ma ko dénk woon, wax ma ko ni ma kër gu ñuy askanale Yàlla ni Yàlla moom kër ga, subhaanahu wa taala, balaa nangoo ne moomam kër ga, Mbete mu boole fa ñaari mbërëm yi ñu bëre, te moo leen di waajalal boppam, moo leen di ngembal boppam, moo leen di dooleel. Mooy dogalu Yàlla ak mayu Yàlla, foog ñu bëre fa. Te bu ci nekk Yàlla la dooleel, moo la ngembal boppam, moo la waajal. Bëre ba nag day metti. Mu ne bu ñu askanelee kër gi Yàlla te fekk du këram, cong mu jëkk ma mooy fay leer ga. Waaye bu fekkee muy këram, lu cong ma gën a jaxasoo ak lu mu metti metti metti, day gën a yànjal leer ga nga xam ne moo fay nekk ba bëre ba dana sotti, te su boobaa leer ga des fay sax. Waxtaana ya fay des nag, su boobaa kenn ku ci nekk te nga bokkoon ca, war nga fexe noo bokke ca ña nga xam ne la ca rafet ca ñoom lay féete, la ca rafet ca ñoom lay féete. Loolu bokk na ci natt bi nga xam ne wàcce na ci kër gi. Xaaji Malik doon naa la ko ci ne mu doon na yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Sëñ Cheikh am bés mu wax wax bu mat di xalaat fu ñu toll ni maam Xaaji Mansour radiyallahu taala anhu moom daf ko seeti woon, moom Serigne Cheikh, bés booba ñu ngi toll ci ndono lii nga xam ne moom la Maodo doon naale ci kër gi. Nee na baayam maam Xaaji Mansour ni ko: Cheikh, réew mu fayuñu sa maam, ndax fu ma sa lëj masa doy waar, sa maam taxaw na fa defar foofa. Këram mel ni mu mel ni dañu seetaan, mais ku doon doon naale, mais loola day ñëw di dox di dem. Ñu wattu nag, xam nga bu dee ca kër yonent bi alayhi salaatu wassalaam, di nga dégg sax ñu koy way naan xeex nañu waaye daañu tàbbi aljanna, xeex nañu waaye daañu tàbbi aljanna, lu dul ka rey Zubayru kooka perte na. Dafa am ñoo xam ne lu xew ñu rey ca seen bopp, gaañ ca seen bopp, wala yaasu billah, yal nañ ci Yàlla musal ci dara yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Sëñ Cheikh radiyallahu anhu waxoon ni, sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu moo waxoon ni nattu alalu jullit la, yéefar bokku ca, tuuma alali gor la, saay-saay bokku ca. Mu ne bokk na ci lu ko yéem jullit yu ñemeetul nattu ak gor yu ñemeetul tuuma. Comme sunu alal la, te ñooñu ñu tudd ñii la ñu jaboote, ay gor di jullit la ñu jaboote, ay gor di jullit la ñu jaboote, du dëgg. Kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam kenn bonu fa, ñëppi sang lañu, ñëppi sang lañu. Looloo waral maam Cheikh Moussa Kañe la xew ca saaba ya ginnaaw yonent ba, kenn waru ko wax ku xamul baatin ba. Kër Mawlaana Cheikh Abul Abbas loolu wàccoon na fa, ñëppi sang lañu. Kër Mawlaana Cheikh Alxaaji Umar noonu, kër Xaaji Malik Si noonu, kër fa tabarakallahu bii ñu Yàlla boole it muy kër Serigne Cheikh noonu la. Waaye ñu xam ni lu mu metti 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 ak lu mu doy waar doy waar doy waar, ay sang lañu, ay góor lañu, ndax deret jee tax. Ndax deret jee tax. Kon wattu fa tabarakallahu day baax, surtout ci wàllu wax ak ci wàllu jëf ak ci wàllu jëfin ak ci wàllu jëflante, ak ci wàllu jëflante. Moo tax ma tudde ko laaye biir bu ma ci joxe, ndax lu ci nekk la Serigne Cheikh waxoon radiyallahu taala anhu ni jamonoy jàmm, jamonoy jàmm, nee na Yàlla du ca nangu ngëm, ndax dafay yomb bu mu ëpp. Muy neex rek nga ni gëm naa, ku ne mën na ko. Waaye balaa nangu ngëm, nee na indi épreuve yi, te mooy nattu yi.
Ci biir xat-xat yi, ci biir tàng-tàng bi, ci biir jaxasoo yi, nee na fa lay tànne ña muy tànn moom foofa. Ku rafet mu tànn la, ku ñaaw mu teg la fële. Te dafa am ñoo xam ne lu ñëw ñu ñaaw ca. Yal nañu ci Yàlla musal ci dara Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Bokk na ci la tax maam sëñ Babacar Sy daan wax ni na ngeen amee jikkoy salguuf. Salguuf ñu ne ñax la muy sax ca àll ba, sew lool, ñu di ko seen ca kaw ak taxawaayam bu jekk. Lu ngelaw metti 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 dafay tëdd, bu ngelaw la jàllee mu siggi taxaw fa mu taxawaatoon. Mu siggi taxaw fa mu taxawaatoon. Te nag dañoo toll surtout ci jamono boo xam ni bu ñuy ñaan Yàlla nañ ko ñaanaale mu may ñu kàttanu mën a rawale sunu pas-pas, yóbbaale ko fa moom wuyu jee ko ko subhanahu wa taala. Nañ ko ñaan loolu. La ma sama wayjur dénkoon ni Yàlla bu indee épreuve yi di nattu ci këram, ci këram, boo dul candidat, bokkoo ca professeur yi nga xam ne ñooy examinateur ya, doo surveillant. Nee na luy sa yoon ci épreuve yi, luy sa yoon ci épreuve yi, boo dul candidat, bokkoo ci ñu ñuy testé, doo surveillant, bokkoo ci ñi nga xam ne ñooy ñiy joxe si tabarakallahu, professeur yi nga xam ne ñoom ñooy seet ndax ñii ñuy testé xam nañu, mokkal nañu, dégg nañu wala déet, ba kuy jàll ca dégg ga ak xam ga ak mokkal ga ca ngay jàll, kuy des gannaaw ca ngay des a ginnaaw. Yow boo bokkul ca ñooña, da ngay seet nooy melawoo, da ngay seet noo cay melawoo, wattu, def ndànk, di bàyyi xel nag sa diggante ak sa borom subhanahu wa taala, di bàyyi xel sa diggante ak sa borom, boole ca it di ñaan, boole ca it di ñaan foo toll. Lu tax la mag ña tënk àdduna noonu ni Ibra du jag, àdduna ci boppam la Yàlla subhanahu wa taala bindee noonu. Foog ñu nangu ko nag, foog ñu nangu ko. Waaye ñuy bàyyi xel la sëñ Cheikh Tidiane Sy waxoon radiyallahu taala anhu ni diggante mbuuraake ak cuuraay, nee na Yàlla du fa tànn kennam, ndax nee na xam na ne yaafus moo fay génn. Diggante mbuuraake ak cuuraay muy neex rek, muy neex rek, nee na Yàlla du fa tànn kennam, du fa tànn kenn. Moo tax mettit mettit yeeg nattu yi ñu nekk yépp, kenn ku ci nekk fexeel ba defar ci sa bopp, ba bu pënd bi wuree Yàlla defal la ci sutura su toll ni doo bokk ca ña cay gaañu. Waaye am na ñoo xam ne lu ñëw ndeysaan ñu gaañu ca. Yal nañu ci Yàlla musal ci dara Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Moo tax ngay dégg ca way wa gaañu mag yi démb ji daan ko way naan xeex nañu waaye daañu tàbbi aljanna lu dul karay Zubayru, kooka perte na, dafa def lu ëpp. Moo tax ku def lu ëpp nag wax lu ëpp, wala yaasu billah, bootul lu ëpp dal la. Kon nag bokk na ci gàmmu dénkoonte, dénkoonte, tawaasu bil xaq wa tawaasu bis sabr. Waaw, wal asri inna al insana la fi xusr illa alladina amanu wa amilu salihati wa tawaasaw bil xaqi wa tawaasaw bis sabri. Dénkonte googu nag du ci mën a ñàkk. Ñu dénkonte ko noonu te déggee ko noonu, di ñaan Yàlla defal ñu dégg ak topp ci dara Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla bu ñu yàq, Yàlla bu ñu yàqule, bi jaahi sayyidina Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam. Te Yàlla nañu Yàlla nangul, te Yàlla nañu Yàlla xoole yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla nañu Yàlla may tamit na ko Sëriñ Cheikh doon ñaane radiyallahu taala anhu, naan Yàlla nañu Yàlla may ñu mujj ci loxoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.